Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi santaat Borom bi subhaanahu wa taala, di julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di feddliwaat sunu yaakaar ci Seyxuna Ahmadul Xadim, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Seex Sidiyal Muxtaar, sunu Borom yàggal ko fi lool, dolli ak wéram. Di leen nuyu nag ci turu Cheikh Mahamadul Bachir ibnu Cheikh Abdul Xaadir, mi nga xam ne moo jiite lépp lu jëm ci wàllu yëngutug waajal màggaluk Tuuba ak lu aju ca màggal ga. Waaye nuyu leen ci turu Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Gaynde Fatma, mi nga xam ne moo jiite commission bi nga xam ne moo yor culture ak communication. Nuyu leen nag ci turu Sëriñ Ousmane, mi nga xam ne mooy jëwriñi boppi commission yooyu yépp. Tey jii nag ñu fas yéenee tàmbaliwaat liggéey bu yees, noonu ñu leen ko waxe woon ca point de presse ba. Mu mel ne karawaanu màggaluk Tuuba, 5 at a ngi nii ngeen di ko ànd ak télévision yi ne ci biir réew mi ak rajo yi ak site internet yi, ci njiitul Sëriñ Modou Mbacke si moom Sëriñ Moustapha si moom Sëriñ Malick Bassine, waaye mu feggoo ci ak Sëriñ Xaadi Jaxate, mi nga xam ne moo yore kaddu rabita bi lëkkale jàngalekati alxuraan yi, waaye ak Sëriñ Falilu si. 5 at yooyu nag nga xam ne moom la comité d'organisation bi tëraloon ci karawaan bi ngir wan nit ñi waajtaayu màggalu Tuubaa, nan lañ ko war a waajale ak nan lañ war a màggal see. 5 at yooyu mat na, ñu ubbiwaat nag waneen lef wu bees woo xam ne mi ngi tudd Ala Achari Cheikh, mooy toppaat nag jeexitali Sëriñ Tuubaa yi ak barab yi mu nekk. Loolu moo tax, bokk yi, tey ñu nekk ci barab bu tedd mu di Daarul Xuduus. Daarul Xuduus, ku dem ci xasida Cheikhul Xadim yi dégg ci ay yoon mu di ko ca tudd, waaye mënee sute waxtaane nag màggaluk Tuuba te waxtaan wa Daarul Xuduus jiitu wu ca. Mënee sute waxtaane Tuuba ca tuddoo këruk Daarul Xuduus. Loolu moo tax ñu nekk ci barab bii nga xam ne fi la lépp tàmbalee. Sëriñ Tuuba it wax na ne ci bis bii ci la ko Yàlla joxe lépp lu mu bëggoon. Wax na it ñun murid yi ci lañ amee lépp luñ bëggoon ci moom. Moom ci boppam ci la amee lu mu bëggoon ci Yàlla, murid yi ci lañ amee lépp luñ bëggoon ci moom. Loolu moo tax tey jii ñu tàmbalee ko fi, feggoo ak Sëriñ Ousmane mi nga xam ne mooy jëwriñi Sëriñ Ahmadul Muxtaar ci liggéey bii, mu feggoo ak kilifa yi fi nekk. Incha Allah, bu Sëriñ Bay Bayti duggee, danañu leeral kilifa yi fi nekk. Kon ni ñuy def, dañuy bàyyi Sëriñ Ousmane mu ubbil ñu jataay bi. Bu noppee, imaam dana ci yëkkati ay kàddu, Sëriñ Bay leeral ñu barab bi ni mu tudde. Su noppee, Sëriñ Xaadi Jaxate dana yëkkati ay kàddu ci tëru Sëriñ Modou Mbacke si, ñu daal di jàllaat ci yeneen barab. Kon ñun ñëpp ñu maa si déglu Sëriñ Ousmane Mbacke moom Sëriñ si Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma.
Rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñu ngi am mbégte bu baax di teew fii ci ndigalu Sëriñ Ahmadou Maxtaar ak njabootu Daaru Xudoos gépp, di teeru sunu bokk yi yu tedd yi di taxawal karawaan bi ñu yàgg a taxawal, mat na ay 5 at, ngir di jàngale sëñ bi ak di fàttali sëñ bi, waaye di xeeñtuwaat jaar-jaari sëriñ ak di siiwtal bis bi ñu dëgmal, muy bis bi gën a rëy ci ñun, di 18 safar. Sëriñ bi wax ne am na mbégte lool ci bi nga xamante ne jëlaat nañ caravane bi, tëggaat ko, am weneen doxalin wu bees buñ ko fas yéene doxe, te lépp jëm ci yokku ak gën a taaral liggéey bi ngeen doon def ba egsi fii. Ngeen tàmbalee ko fii, ubbisee ko fii ci Daaru Xudoos. Nee na mi ngi leen ci sant, di leen gërëm, waaye mi ngi leen di xamal ni xam na ni cër bi ngeen jox Daaru Xudoos ak li mu doon ci màggal gi. Nee na xam na ko, xam na ni ngeen ko jàppee. Kon mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla seen liggéey bi Sëriñ Tuubaa nangu ko ca defal leen ci ndam ak barke. Kon ñu bàyyi mbokki taalibe yi rek ñu eggale liggéey bi. Jërëjëf.
Bismillahi wala hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uuzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ummatihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Ousmane Mbacke mi teewal fi sëriñ bi, di jaarale ci moom sunu nuyoo, di nuyu Sëriñ Ahmadou Mokhtar mi kilifa barab bi, di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal itam, di nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawee karawaan boobu, di ñaan suñu Borom defal leen tawfeex ak ndam te boole na ko ñun ñëpp. Nun nag kon nuy wax ci turu barab bi, ci kaw ndigal li nu fi sëriñ bi jox, ñu di ko taxawal léeg-léeg ci kanam mbooloo mi. Imaam ji dëgg mooy sëriñ bi, mooy kilifa ak lépp. Nun daf noo jox ndigal léeg-léeg nu wuute ko ci kanam mbooloo mi, taxaw fi sunu kem kàttan, ay lépp nu ngi ko yéene teg ci ndigalam ak baatam ak kilifteefam. Di leen nuyu woon bu baax a baax, di leen siyaare yi ñëpp, di bëgg itam ci liggéey bu rëy boobu, di leen ci ñaanal ndam ak tawféex te bokk nu ñëpp. Barab bi nag moom li ci aju ci ay ngëneelam mooy li aju ci ngëneeli barab bi sëñ bi yëpp. Jëm jàkk ji boppam, sëriñ alxuraan moo wax ne wa annal masaajida lillah. Sëriñ bi ci boppam itam fonkoon jàkka ak daara, ba kër gu mu masaa sanc day bokk ci la fay jiitu ca sanc ya, jàkka ak daaray kaamil ak daaray jàng alxuraan. Loolu kër gi itam loolu mooy moo koy firndeel. Nan xam ni jàkka jii nu toog ci biir kër gi daf koo ëmbaale woon. Xam nga bi ñuy natt lañ ko génne ni mu ne ci ngir wutal kër gi pénc ak ëtt bu gën a yaatu, waaye ci biir kër gi la newoon. Ba tey kon mi ngi ci, ba tey mi ngi ci biir kër gi. Waaye kon ñu xam ne barab bi nag, barab bi sëriñ bi yëpp ak barab bi jàkk yëpp am na ngëneel ak tawfeex. Sëriñ bi moom ay barabam yëpp dafa wax rek ne ijhal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida. Sunu Borom, maa ngi lay ñaan nga defal ma samay kër yëpp muy ay jàkka. Dellu waxaat ni ij'al buyuti rabbi ma masajidi sahaadatan li raakiin wa saajidi. Maa ngi lay ñaan samay jàkka nga def ko muy texe képp ku fay rukkoo ak a sujjóot. Kon yàlla nañu taseeg tawfeex jooja. Bëggoon loolu itam julli mbooloo ci fu mu nekk, rawatina dëkk bii daf ko fay ñaan. Bàgg ci wax ni wal tusbitan fiihi jamaahatan tuqiim as-salawaatil xamsa da ban yaa hakim. Barab bii nag am lu mu jagoo moom, mooy sëriñ bi dafee fii la defee lixtikaaf ci koor googu nga xam ne moom la fi mujjee ba ñu fi la gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ñam gisoon ñu ànd ak moom, ak nam leen gisee ñu taqoog moom ak dara ji yaag martaba yu rëy yooya. Loola mel ni buur xolam ak bëtam ba tax mu ni nan lay def ba sës rëkk ci ñii, ndax dafa mel ni booba dañoo doxalee digganteem ak ñoom lu mel ni ab miir boo xam ne ab weer la, mu di leen gis waaye mënta jonjoog ñoom. Mu ñaan boroomam nag dafa bëgg léegi weesu seen gi rek, waaye dugg seen biir ba bokk ci ñoom. Loola ca lañ ko xamale woon ni ko moom doonut loo xam ni jaxaat ak yooyu maye na ko, ndax loolu jàll na. Te ñu baree baree bare laaj nañ lii ngay laaj, waaye ñu bare bañ leen wanee la ko mën a maye attanuñ ko, dañoo joxe ngànt. Moom mu ni lu mën a xew de, su fekkee ni ma ay natt yi ñu ko ne, natt yi ko suñu Borom wax ni ko moo ci nekk, moom mu ni natt yi su fekkee ni rugi moom da koo moomut, waaye su ko borom rugi téyelee rugi, natt yi moom am jomam ak fitam mën na koo dékku. Loo ko si loolu si at ba waxoon na ko fii. Loolu ba nga xamee ne loola xew na ba suñu Borom nangoonteeg moom loola la ko ni kon nag faaw nga daal di génn dëkk bii di Touba, ndax yaa ñaanoon suñu Borom ni ko mu aaral la ko ba aaral na ko ba aw ay mënu la fee fekk, te faaw mbir mi am ay yu ci aju. Nee na ba nga xamee ne Yàlla dogal na kon mu ñu wori, ci la daal di tàmbalee waajal tukki bi ba tax koo génnoon dem ba Jolof. Kon loolu la ca xew ak la ca topp ci ginnaaw ba loolu histoire la, waaye kon barab bii ngeen ko tàmbalee kon mooy tàmbalikuwaay bi. Kon nag yàlla nañ ko tàmbalee ak bismillahi rahmaani rahim, am ci ndam ak tawfeex, baagale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Awnaka ya muinu wa bika nastainu, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Noo ngi nuyu umma islamique bépp, ñu nu bokkal wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
Ngir bis bu rëy bi ñu dëgmal, di bisub lislaam, di bisub jëwriñi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu mu tànnoon def ko muy bisam buñ koy santale suñu borom, muy bis boo xam ne bisu shukru la ak sikru ak sikra. Tax jëwriñi liggéey bi digle ñu dem ngir xeeñtu jeexitali sëriñ bi. Te sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waxoon ne wa ma ala alxalafi illa an yasuuna asaara salaf. Ndegam xeeñtu asaari sëñ Tuubaa mu leen tax a jóg. Sëriñ Cheikh nee na woon képp ku wuutu war ngaa ñoŋal jeexitali ka nga wuutu, kon yéen a nga ci yoon wa. Nu leen ziyaar bu baax, di jiite ci ziyaar bi nag sang bu tedd bi Cheikh Sidil Muxtaar, wahaballaahu lahu ma lahu muxtaar, yàlla fi yàgg te wér, ak mbokkam mii di Cheikh Ahmadul Muxtaar, rakkam ji tedd ji di sunu sëriñ. Waaye di nuyu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdul Xaadir mi jiite liggéey bi, ak sëriñ Ousmane Mbacké mi sunu jëwriñ nekkal ko fii, ak sëriñ Cheikh Abdou Bali mi yore section bii, ak sëriñ Muudu Mbacké si mi leen jiite. Waaye presse bi fàttewuñu leen, nu ngi leen di sargal. Di ñëw rek ci li leen tax a jóg tey, mooy bërëb bi Daaru Xuddus, nan la demee ci bis bii nu dëgmal, nan la demee ci sëñ Touba. Sëriñ mag bi de moo sañcoon Touba, dal ne allahuma ya qudduusu salli wa sallim wa barik ala man nawaytu an abudaka bi xidmatihi li wajhikal karimi fi Touba wa fi daari salaami wa fi daari minani wa fi daari quddus. Dal ne nag Daaru Xuddus li rabbil alamina mursili ahmada, Daaru Xuddus kër yàlla. Mooy sanc na kër yi ngir liggéeyal fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jaamoo ko yàlla, ndax xam ne yonente bi mooy buntu suñu borom. Nee na moo taxoon mu sanc kër yi. Bi mu ko sancee nag am na fi juróom-ñaari at. Juróom-ñaari at yooyee, at ya ca mujj yi am na histoire yu saxal na ñeenti at yu mujj yi daanaka fii la ko gën a sax ci kër gii. Defoon ko kër xëlwa, kër wéetaay, di fi wéetal suñu borom. Ñu ràññi fi néeg bii tey nga xam ne fi ngeen tàmbalee, waaye ràññi fi bayti néeg bi ci biir baytul xalwa, jumaa jàkka ji, baytul xalwa, baytul atiq ak daaray kaamil ak liwaul hamdi bi nga xam ne mooy mawlid bi. Yooyu yëpp mi ngi ci biir kër gi. Waaye néeg bi nu nekk na tey muy jàkkee Daaru Xudus yi day lu am solo ci bis bi ñu dëgmal, ndax bis bi lépp bis bi fii la. Mbir boo koy wër ba bëgg a jot buut ba, buutu mbir mi mooy néeg bi nu nekk tey di jàkkee Daaru Xudus yi. Te loolu ku ma gën a kawe kàddu, gën ma koo seetle, gën ma koo seetle, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, xalifa sëñ Tuubaa ba, moo ko wax ci làmmiñam ñëpp yi dégg. Nee na jàkke ji di jàkkee Daaru Xudus ji sëñ Mbacké Madina yeesalaat, fii la sëriñ bu mag bi doon defee li atikaaf ci weeru koor 10 fan yu mujj ya. Fa la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganesee fii ci néeg bi tey, ànd ak ahlu badrin di saxaaba ya, borom maqaama yu rëy yooyee, dal di ràng si sëñ Tuubaa nag xutbu zaman, def ko xutbul axtaab. Sëriñ bi bég ci lool, waaye nag lam cey bég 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 amaat na cofeel ci yonent bi gu rëy goo xam ne tax na dese na aw lakk xol, dese na aajo. Mu ne ko aajo ji mu doon, mu ne damaa bëgg a bokk ci ahlu badar ñii la dar seen maqaama yi, seen yool ya, mu seen ko nam rëy, mënu ma cee ñàkk bokk. Xeemeem gam xeemeem loola ne koy mënumaa ñàkk ramm sama nit ñi aju ci man, ku ci aju ci man bu noppee dund nga tàbbal ko aljanna. Ne ko it mënumaa ñàkk a nekk sa xaadim, sa jëwriñ di des ci jamono. Ñett yooyu yi day sëñ Tuubaa waxante ne ko ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bërëb bii, ne ko ñett yooyu bëgg laa bëgg, mooy sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Loola mooy sababu tukki bi, mooy la sëñ bi doon wut, mooy la sëñ bi doon wut. Waaye nag kon muy ñaari sabab, sababu zahir ak sababu baatin. Sababu baatin bi moo jiitu, kon fii la amee woon, muy yitte ji ma wax léegi. Sababu zahir ba nag ma ngi ca Mbàkke Bari, bu ñu àggee Mbàkke Bari dee su ko fa leeral. Waaye baatin bi muy sababu bu njëkk bi, bu baatin moom fii ngeen toog rek fi la amee woon. Mën nañ la joxañ keno bi nga xam ne bañ ji yeesalaat jàkka ji, keno ba def jeexitali jàkka joojee mi ngi fi, keno boobee mi ngi fii ngeen ñu xàmmee ko lool, jeexital yéen ci ron kene boobee. Kon fii mooy cosaanul bis bi.
Muy mbir moo xam ne nag bi tukki bi amee ba sëñ bi génn Daaru Xuddus, génn Touba ngir lim ko ñoŋaloon, xaar ko ci Matlabul Fawzayni ba aw ay di ko fekk, te yent bi ne ko lii nga bëgg day ab nattu, ay nattu yoo xam ne dana man 20 nattu ak lu topp, da nga ko jànkoonteel ba mu jeex takk ngir ñii li nga li ñu am li nga li la koy may duunahu safku dima, maanaam natt yu bari moo koy maye. Sëriñ mag bi ne ko man day sama cofeel ci yow jaral na ma luñ ma mën di teg, li feeg yaram waa ngi fi des, xol bi ak cofeel gi moom dékku na luñ ma mën a teg. Moo taxoon mu ne ko utiitu xubbal Mustafa wa aktafi bi zaaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Cofeel gi mën a sopp daf maa doy sëkk, daf doy ma sëkk. Cofeel googee moo ko may mu dékku lépp luñ ko mas a teg, daal di gardaajoo yan bi, jël ko dem Mbàkke Bari, nekk vulnérable ca suufu Mbàkke Jolof. Fa la ko noon yi fekk nag, commencé moom natt bi, yóbbu ko ci géej gi ba delloo siwaat ko, yóbbu ko gànnaar, yóbbu ko ci Jolof, ba mu ñëwaat njaareem, ba nim ñibbisee Tuubaa ci guddi mu isruna Muharram, ca la nattu bay door a yem, ci lay door a ñibbisiwaat Tuubaa. Kon sëñ mag bi jaayoon na ak dëkkam Tuubaa, jaay ko Yàlla, li muy bëgg bëgg Tuubaa jaayaat na ko suñu borom ngir rammunu nun xeetam, nun ak ñoñam, ngir nekk xaadim rasul li si jamono. Képp kuy xalifa sëñ Tuubaa, yoway xaadimu rasul, yoway jëwriñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu bokk na ci li sëñ Tuubaa fàgguwaale woon ci tukki bi. Fàggu na ci it ku sukk jébbalu bokk ci aw nitam, ëllëg doo fa gis looy naqari, saa bu sa ruur rootee nga dal tabbi aljanna. Bokk na ca mu bokk ci ahlu badrin alkiram. Kon maqaama yooyu, daraja yooyu moom lañ sëñ bi doon fàggul, jot na ca nag. Nee nañ ma sant la suñu borom. Léegi bis bi bisu naqar la woon ci njëlbéen ga, waaye léegi mujj na di bisu bànneex. Ku ma sopp, képp koo xam ne am nga cofeel ci man, saa bis bi ñëwatee, li dalee ci gëléem ba ci ganaar, lu ci waaye na man na ma ko ci defal ngir sant la ma ci suñu borom, ndax ci la amee li ma bëggoon lépp. Loolee moo waral bis bi nekk bis bu bisu sukuru. Sukuru googu yi ci yooyu yi, waaye sukuru Sëñ Tuubaa day ànd ak sikkuru. Moo tax alxuraan ji ak xasida yi di ci ànd, waaye day ànd ak sikkara, mooy fàttaliku nag jeexital yi, mooy li ñu def nii tey. Kon ñett yi mooy màggal gi: sikru, sukkur ak sukura. Lu ko waral? Xanaa ñetti safar ya. Zafarun ak tuufu la woon. Sëñ Tuubaa dafa tuufu ci bis bi. Lu ko ci lum tuufoo? Min safarin, ci ab tukki. Ban weer la woon? Fii safar, ci weeru safar. Ñetti safar yi mat naa bàyyi xel. Zafarun mooy pajug aajo, min safarin bu tukki ci ab tukki, fii safarin ci weeru safar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaar ci barab bu tedd bii, ci weer wu tedd bii, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di leen balaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu bal. Waaye loolu lépp ñu jiital ca sahibul fadila Sëriñ Tuubaa Seex Sidil Muxtaar, di ñaan suñu borom yokk aw fanam akub wéram. Di nuyu bu baax ak siyaar Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nekk ci bopp njaboot Cheikh Mouhamadul Moustapha, di borom kër gii, ci turu Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci mbirum màggal gi, te tey jii ñu jóg ngir dox ay tànk yu jëm ci loolu. Waaye ci jëwriñu sëriñ Cheikh Mbakke Gaynde Fatma, sëriñ Abdul Ahad Mbakke Gaynde Fatma mi nga xam ne ci biir ci ron sëriñ Basiru, ci biir comité d'organisation màggal gi, moo yor communication, te lii di ca benn branche. Waaye ñu fekk fi kilifaam sëriñ Ousmane Mbakke, mu nekkal fi Cheikh Ahmadul Muxtaar. Kon ci turu sëriñ Modou Mbakke si mi jiite karawaan bi, sëriñ Ousmane, ñi ngi indi nuyoo boobu di ko teg ci sa loxo, nga jotalal ñu ko sëriñ Ahmadul Muxtaar ak mbooleem njaboot gi ñëpp. Di nuyu bu baax mbokk yu baax yi ñu fekk, al imam Cheikh Mouhamadoul Bachir Silla wa saahibu maktabati Nuur, sëriñ Mbay Longoor, ak chef du village sëriñ Cheikh Ndiaye, ak mbooleem mbokki jàkka ji ak mbokki dëkkandoo yépp. Tey jii tànk yi tànki Dundal sunna la. Waaye kàddu yi yu gàtt lay doon, yoo xam ne sax ndigal moo ci jette rek bañ di ko wax. Waaye man bi may ñëw dama defoon ne damay rek nekk ne ca wet ga, ngir soo nekkee membre comité culturel Diwaanul Muridina ba nag bokk ci karawaan bi, xëy na suma précision, waaye tey nag ci kàddu sëñ Modou Mbacke si mi ko jiite laa yëkkati di jotal kàddu yii. Mu wax ne noonu ñu ko waxee ci njalbeen, Sëriñ Fallou Galass Sylla leeral na ko ala asari Cheikh. Dañoo jóg ngir toppaat jeexiiti sëriñ bi. Programme karawaan bi 5 at yi jàll na, mu war a amaat aw jógin. Waaye su jóg amaatee dellu si Daaru Xuddoos nag, day mel ne battu ba dellu na ca ndaa la. Sëñ Bay Longoor wax na ko léegi. Fii rukkunun, maanaam ponk bu mag bu dëgër ci liggéeyu sëriñ bi, nga xam ne luñ ciy wax xel dana fi dellu si. Ni ko sëñ Bay waxee léegi, voix autoritaire mooy kaddu ga war a wax, yëkkati na loola wax ko, muy Cheikh Abdoul Ahad. Li am solo rek tañ di ko seede, sëñ Bay tudd na léegi pas-pas yi sëriñ bi amoon te mu tënkoon ko rek ci sudul woon dem gi, li nit ñi di bëgg ci moom ak di ko yaakaar duñu ko am, ndax booba dafa mel ne yëf yi daf koo taq xeeñ ko, waaye jotagu ca, waaye ci liggéey bi la ci jote. Bokk na ci li fes fii muy ak bëggam, mu nekkoon bokk ci ahlu badrin ñooñu te alimaam wax ko, mel ne ab barrière daa doxoon seen diggante. Waaye ba mu duggee ci liggéey bi day, ku ne xam na ne mujj na wax ne sahida lillahu bi anni wahidun min ahli badrin xaafa minil jahidun. Nee na Yàlla seede na ne, sëñ Abdou Lahad nee na bu Yàlla seedee doy na sëkk, wa kafa billahi sahida. Yàlla ci boppam moo seede ne man sëñ Touba mujj naa nekk kenn ci ahlu badrin. Sëñ Touba ko bind noonu mu binde loolu nag, na la binde yee ca des yépp. Lu mu mas a bëgg Yàlla defal na ko, lu mu bëgg suñ borom jox na ko. Kon liggéey bi fii la tàmbalee ba tax tey jii bi ñu jógee ñëw fii. Fii ñëwuñu fi ngir andi ab message wala bind bu ñuy joxe. Dañ fee ñëw ngir jumtukaay yi ñu àndal ñuy wane, ñu fàttaliwaat la amoon, wan nit ñi ne fii la yëf yi tàmbalee. Loolu moo ñu fi indi, waaye du joxe si bind, ndax kuy dal fii nga dale woon, fii la sëriñ bi tàmbalee. Kon di nuyu bu baax sëriñ Ahmadul Muxtaar ak njaboot gi yépp, di ko wax ne sëriñ Basiiru ak njabootam googu ànd ak wuutu ko ci taxawaayu màggal gi, ñoo yebal ndaw yii ngir ñoo fàttaliwaat mbooloo mi li barab bii doon ci yëf yi, muy nekk gi mu nekk cosaan li, te gore yu bari man koo umpale te warees koo xam, ndax mbir mu mu doon dees koy takk di ko jàngat, di ko fàttaliku, muy lu rëy. Fàttaliku ko day taxa doon ab juliit, taxa doon as gor, taxa doon borom jom, taxa doon borom ab murit, ngir loolu nga xam ne sëriñ bi jaayantee woon na ko fii tamit, loo xam ne ëppoon na am xel ba mu koy wax. Bi mu ko waxee bañ miin ko la ko nit di dégg, waaye ba mu ko waxagut, dama bëgg a bokk ci ahlu badrin, kenn dégg gu ko woon. Loolu nag rek moom la kilifa yi bëgg ñu fàttaliku ko, te bu ñu koy fàttaliku ñëw ba ci barab bii mu xewe woon, ñu fàttalikoo ko fi. Su ko defee, yal nañu suñu borom jari defal tawfiix yi, borom pas-pas bu rëy boobee, suñu borom nàmmaatal ñu suñuy pas-pas te réyalal ñu suñuy xol ba suñu itte jëpp jëm ci liggéeyal sëriñ bi, te luñ ko liggéeyal mu nangu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وسلم. وارحمنا بجاه المغفرة والرحمة، وارحمنا وانصرنا واسترنا بسترك الجميل يا ولي يا وكيل. وعافنا في ديننا ودنيانا، واحسننا من جميع المكاره في الدنيا والآخرة، واحم جنابنا عن جميع الفتن والمحن، وأصلح لنا ما ظهر وما بطن، كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا ونذكرك كثيرا.
Yaa zal mulki wal malakuuti, yaa zal izzati wal jabaruuti, yaa man huwa ala kulli shay'in qadir. Amiin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin, walhamdulillahi rabbil